Assalamu alaikum, baadiŋ jiibeelaalu niŋ lamoyilaalu be daa wo daa ɲiŋ tembe, ka a fo ali ye ko Jungle Podcast, ali be wo le lamoyi kaŋ. Ɲiŋ sunkari baa kono ka a fo ali ye ko doroŋ Ramadan Mubarak. Ali la musoolu le naata le jaŋ, ali la doolu le naata le jaŋ, ali baalu le naata le jaŋ. Kaatu duniyaa si ke ɲaa wo ɲaa, musoolu le mu ti. So bii doroŋ m be kacaa soto la kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, bari janniŋ ka taa doroŋ, m be a fo la ali ye ko nte loŋ Miss Sainabou Sanneh Sey Babi. Yeah, ali faamata na bari m be ali la wo le to komeŋ n na kuu doolu le soto after Ramadan m be wo le ke, bari janniŋ ka taa doroŋ, n niŋ n na ɲiŋ diŋ kende baa miŋ bi jaŋ, n siinoo fuloolu, ye a loŋ i buka ɲiŋ suŋo la, m be a bula la doroŋ, ali ye ɲoo kontoŋ. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sainabou, a baraka baake i ye n soto jaŋ ɲaamiŋ. M be a fo la assalamu alaikum jiibeerilaalu niŋ kammoyilaalu be daa wo daa, m be ali bee kontoŋ na ka a fo ali ye ko ali niŋ ali baadimmaa loŋ Hadi Jallow. Bii kiliŋ ne le.
Ala ɲaa ka sala, komi suŋo ye a noo la, after jini la daka. Bari hani janniŋ ka taa m be bula la fanaŋ na suwa, lamoyilaa minnu bi jee. Surtout ɲiŋ miŋ keta n na subscriber ti, niŋ fanaŋ ɲoo kontoŋ domandiŋ.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu képp ku nekk di seetaan, sa tur ak sa sant, di leen wax ne Jungle Podcast ngeen nekk di seetaan ak seen naataango yi, man ak Sainabou. Ñu indi leen waxtaan yu am solo. So bu leen def dara rek, lu leen ngeen subscribe, ngeen déglu, ngeen seetaan.
Waaw, alitolu la moyolu doroŋ, m baadiŋolu, komi a ye a fo ɲaamiŋ niŋ suruwaa kaŋo la, niŋ n ko Jungle Morning doroŋ, n naata le pour ka feŋ feŋ cover miŋ ye a loŋ ko it has to do with the society, ntolu dammaalu faŋolu teema. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko it has a positive impact in our lives or on our lives. N ka wo le fo. So bii, Hadi, m be kacaa la kuu le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. The fact that sunnoo niŋ faratoo, n ka taa wo le la, anduŋ fanaŋ, lislaamoo la a fo. It is more of you completing half of your deen. Yeah. But n ŋa a je le fanaŋ ko things are turning upside down. Ɲiŋ sunkaroo kono, komi kibaari kuu diimaa loŋ daa, 'cause musoo wo musoo i ka lafi le i ye taa futuu, because n na wululaalu ye a maŋ ke yaa ti. Anduŋ, comme suruwaa ka meŋ taa du jigin mooy sëy. Yeah. Musoo ka ɲiiɲaa kee le buloo kono. So, ɲiŋ miŋ keta futuu siitoo, n ŋa a je ko of recent, a siyaata baake le, surtout ɲiŋ sunkaroo.
Nte be sila le fo niŋ a meeta kodintolu be a soto.
Sotobaliyaa. He, ka ko fo. Komi n na baago ye ma, a ka le fa fana ka na wo fo. Aniŋ m be a soto la le. Komi a doolu ka jamfa rek, Ala warata. Yeah, m be a soto la le.
Ŋa duwaa le fa.
Yeah, inshallah.
Bari ite le baŋ.
Ha?
Ite le baŋ, ite.
A kana spirit faa le. Kee be ɲaamiŋ, m be m baŋ na le, moolu.
Okay.
My people, I'm asking this question. Please answer it out. Dama sono si office bi nak, m bataata ɲiŋ office o kono. Bari i be m bula la. So, sunkaroo kono present. Ɲiŋ miŋ keta ko futuwo, n ŋa a je le ko a siyaata baake, baake, baake. Hadi. So, niŋ i taata fo i ye a moyi, how do you feel? Why do you see things growing that way rapidly?
Sainabou, ka futuu jamaalu moyi, mashallah, wo mu kayira baa le ti. Kaatuŋ, n si a fo ko, komi i ye a fo ɲaamiŋ rek, taaru jigéen mooy sëy, komi n ka a fo ɲaamiŋ. So a ka ɲiiɲaa le baake niŋ ŋa a je comme musoolu be futuu kaŋ, anduŋ of recent a siyaata le.
Yeah.
Because every day, every day fo i ye flyer je, every day fo i ye flyer je.
Nte saa naŋ fo ɲoo ka flyer view.
Wo mu kayira baa le ti, mashallah. Bari, komi, m maŋ a loŋ fo m be a dati la daamiŋ.
Are we all ready to do this?
Exactly.
Because question no.
Because i ye a loŋ Sainabou, futuwo mu miŋ ti, a maŋ ke i be niidiyaa le soto la fo faŋo. Futuwo mu muɲoo le ti, futuwo mu sabaroo le ti, futuwo mu suturoo le ti.
Aniŋ na ɲiŋ normal date maŋ kiliŋ de.
Exactly.
They're different.
Exactly. But saayiŋ n ka a je le komi, some people are like, wedding dress o ɲiŋ le ka i influence, wala ka a fo ko kaari futuuta le, wo le ka i influence. I ye futuu maybe 3 months or ate 1 year faŋo si la futuwo ye baŋ. Wo maŋ ke kuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata le, you understand? Because i ye a loŋ musoo, I don't even know how to put it, but then m be a fo la ko komi, there's something in you miŋ ye a loŋ ko when it's gone once, it can never be retrieved again.
Right.
Hani ɲiŋ futuu baŋo keta kuwo miŋ ti, hani Ala Taalaa faŋo ye a fenke le, but a maŋ ke kuwo miŋ ye a loŋ ko a diyaata a ye le, you understand? So, ntolu musoolu ɲanta ka hakkiloo tu baake. Niŋ i taata fo to an extent, ite ye a fenke ko i lafita ka futuu le. Kee jiibee miŋ ye a loŋ ko a si i mara noo le. Ɲiiɲaa is the last thing. Kodoo is the last thing. Bari n fanaŋ maŋ a fo i ye taa kee muluŋ jawoo je miŋ ye a loŋ ko niŋ i wulita hani kamfaa faŋo be i la, niŋ i ye a jiibee i kana kamfaa, You understand?
you understand? Mer.
At least, i ye a loŋ. So futuwo maŋ naa ɲiiɲaa la, a maŋ naa kodoo la, a maŋ naa comme ɲiŋ luxury life la or whatsoever.
Right.
Niŋ i ye a moyi ko futuwo, futuwo, anduŋ futuu jamaa jamaa musoolu le ka muɲa. Kaatu Sainabou, niŋ i ye a jiibee ntolu baamaaɲolu niŋ i maŋ muɲa noo, ntolu be daamiŋ, nte futa la jaŋ be daamiŋ. So, m be a fo la comme sunkutundiŋolu miŋ be futuu kaŋ saayiŋ, mashallah, a beteyaata le pour i ye kee soto, i ye futuu, i ye Ala, because it is completing half of your deen. But then, The time you get married doesn't matter. How long you stay in the marriage is what matters. So ŋa hakiloo tu baake when it comes to choosing spouses. Because a bee ka dati jee.
Yeah, I guess loolu is key because All the time, niŋ a naata, like, new question should come into you.
Exactly.
How ready am I to do this?
Exactly.
Am I ready to tackle up m be miŋ tara jee? Because ite taa, normal relationship jiibee, you don't enjoy it every day. Moment doo ka naa, it gets on your nerve. So ali ka tara jee le, dañoo broke, m be break up la nakete. But this one is a different case.
This is a lifetime commitment.
Exactly. Get to know who your partner is. Tooɲaa, people are unpredictable now.
Yeah.
I buka moo loŋ, daamanteŋ naa maŋ sii. But comme i ye a fo, muɲoo niŋ sabaroo ka moo bee samba jee. But ntolu sunkutiniŋolu si a siyaata n kono is because, yeah, finally, madam diw, nii laay doon, dugga fi génn fi, awo fii, ñaareel fële. Are we ready to tackle it?
That is the question.
N ka jumaa le choose? Because to me, it's more, the belief that I have is, okay, comme nte as a person, n ka a fo ko Ala yaa all the time. Niŋ Ala be n niŋ moo bendi la, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto. Ku ma jox cër.
Exactly.
Age differences, a kana wo jiibee jee. Moo miŋ ye musoo respect, I guess loolu is key. Miŋ ye a loŋ ko a be a fo la n na iman ɲiŋ faŋ will grow. At least ɲiŋ bula kunuŋ m be nuŋ jaŋ ne, I have to come. But moo miŋ ye a loŋ ko nte, comme niŋ i ko nte la saloo be tenteŋ. Maybe bii n na subaa sali. So the whole day I will not do it.
Exactly.
May God forbid, i taata be wo siifaa fee. Niŋ Ala maŋ atolu kanda, a buka taa. So, atolu ye taa fo a ye diŋ kiliŋ fula soto wo kono. Diŋo maŋ a je baa ka sali. Diŋo maŋ a je faa ka sali. Do we expect wo kid ɲiŋ wo ye sali?
Masiiboo lom de. And also, Sainabou, i ye a loŋ, parenting, parents olu to, sorry.
Yeah.
N ɲanta ka koroosi baake n ka n diŋolu dii miŋ. I ye a loŋ, the problem is, saayiŋ kodoo ye baake le.
a ye dulaa bee le
Because i ka parent doo je le saŋ, comme moo fula ye naa diŋo ɲiŋ ɲiniŋ. But itolu be a prefer la ka a dii moo miŋ ye a loŋ ko wo le kodoo gena soto. N taata, ŋa seminar doo le attend, Auntie Sukai le be daawa dii kaŋ nuŋ, and she was like, niŋ i ye kee je miŋ ye a loŋ ko she has character and deen, which one will you go in for? And everybody was like, deen, deen. A ko i ye ko, be very careful. A ko, I will advise you to go in for the guy who has character. Because with character, noo.
deen, i si a maarii change
I si a naa feeroo, deen. But how about someone who has the deen and does not have the character? How about someone who has the money and does not have the deen and does not have good character? I ye a loŋ, i ka i faŋ dundi miŋ to, a counta baake. Hani a keta ko ite bota family miŋ ye a loŋ ko is very precious, but i taata i faŋ dundi futuu buŋ miŋ ye a loŋ ko moo faŋo naa maa kuŋ naa feɲoo loŋ. Saayiŋ i ye feŋ feŋ miŋ moyi, obviously.
Yeah, that is what we work for.
So parents olu ɲanta ka i hakkiloo tu baake le when it comes to giving their kids out their kids hands in
But yeah, that has not parents olu bee loŋ, understand?
Yeah.
Dindiŋo doo bi jee, kooku kenn xamul fu mu féetoo. I ka wo le fo ko niŋ dindiŋo miŋ maŋ a lafaa soto, Seetaani le ka ke a lafaa ti.
Yeah.
Ala kana n bula wo moolu kono. Because i ka dindiŋo doo je, wulula i ko, Mandinkoolu ko keebaa siitoo ka miŋ je, dindiŋo lootoo buka a je. Because moo miŋ ye a loŋ ko a ye experience soto i ti, and the person is genuine. M maŋ a miira wo be je la, i lafita i faŋ dundi la kuu to miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i ye allow a.
Yeah.
So i ka dindiŋo je le, bii niŋ nte naa n ko ite ko, mommy, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, n lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. I ka hani, a te ke la. Comme ŋa bañ ko. I taata fo i ko i ye sartoolu laa ka a daŋ ka a je le ko, ite la wo maŋ a tinna nte miŋ ke la m maŋ a ke.
But ŋa koyindi fanaŋ, comme bañ ɲiŋ, let it be based on genuine
Genuine thing. Loolu foofu laa ñëwee nii. Because niŋ i be a bañ na, kana baŋ because of our cultures ne kii dëgg la, kii lii la.
That does not even make sense.
If it is true that character is what you're going in for, Or let's say, diin bi jee but character ti jee.
Exactly.
But you want the person, comme moo miŋ ye a loŋ ko saama a be i diŋolu sutura la.
Exactly.
Saama ite diŋolu te naa la kumboo le yaa. Mistake miŋ ye a loŋ ko i ye defoon nga ko i maŋ lafi i diŋo ye a rectify. A make sure i ye a yitandi a la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ. Musilimoolu seedeyandi a la. Niŋ i ye a je ko laada laada, you trying to be protective, but ate maŋ wo je. Lu mu fa gudd mu gàddu ko.
Anduŋ forcer fanaŋ.
Forcer nte. A si a tara komi, Ala faŋo, a si a tara komi l'islam miŋ fo ko, we are, ñun ay dénkaane lañ to our parents. So miŋ bi jee, sarta boobu yow def nga ko. Saama miŋ wo miŋ bi jee, ate le be a kuwo ɲiŋ taa.
Yeah. In as much as i be a fenke kaŋ pour i ka a je i diŋo maŋ duŋ futuo miŋ ye a loŋ ko sooma a be naa ke la a bulu nimisa jawoo baa le ti fanaŋ. It doesn't necessarily mean ne i si a force.
Yeah.
A ye futuu kee miŋ ye a loŋ ko a maŋ a kanu. Because Sainabou, nte ye a believe le ko musoo ye kee miŋ kanu, i ka muɲa noo wo le ye. Because i ye a loŋ bii i ye kee miŋ kanu, niŋ a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, hani i kamfaata a kaŋ, perhaps
i buka a kalamuta faŋ. Hani a be i faa la, your parents don't know.
Niŋ a naata niŋ a ye i jiibee faŋ, a ye kuma kiliŋ fo fula sax, sa xol bi wàcca. Because xam nga, you love the guy. So someone you love, pour nga am patient pour kooku noonu, moo dee gën a easy pour nga amal patient ku nga xam ne sax nobuloo ko.
So moo tax sëy forcé yi, parents forcing their kids to get married, it's not something nga xam ne it's really helping.
Yeah, ñoom de war nañ si gëstuwaat bu baax.
In as much as we are asking them to guide their kids into choosing spouse, doesn't necessarily mean that they should force.
Yeah.
You understand? They have a role to play. Our parents made it clear to us. I don't know for anybody else, but for my side, you choose a husband, you go there, you stay there. Nothing is bringing you back.
Luwaa boobu moo nekk suñu kër. Because I could remember suma cousin buñ ko doon maye.
Exactly.
So ñu dem fu ñu leen doon lariyee, comme fu ñu doon waxee.
Yeah.
So suma papa gaay, sa mag bu góor doon na di wax, wax, wax. After dañu ree. Foog naa man suma jëmmu bopp, I was like, hey. Then mère bi mu ne, "Ali bo jaŋ," si soose, "Ali bo jaŋ." Paa bi ne ko, "Déedéet, i bula ye naa, because i bee le bi jaŋ."
Yeah.
Mi ne ko, ntolu maŋ ke alifaa ti miŋ ye a loŋ ko m bandiŋolu niŋ naa la le saama, i ko i ye futuwo baŋ niŋ i faayaa bi jee. A ko bii niŋ i ye a je le wululaa be siiriŋ, i be muɲa la tala. Ɲiŋ duniyaa, i buka lafi doroŋ, i ye duŋ jee, a bee ke niidiyaa ti, a maŋ soto. A ko so, if they cannot learn from their parents or their mothers, nte maŋ a miira ko itolu should come with any attitude, wala itolu, comme i bi naa ka ntolu dictate. A ko a maŋ wo feŋo je miŋ be a tinna la, itolu lislaamoo ye miŋ fo, comme they go away from it. So he was like, niŋ ali ka tiitara comme saayiŋ sunkutunolu ka a ke ɲaameŋ, n faayaa bi jee. Niŋ i ka taa niŋ paasi fula ye naa naŋ. Naatoo niŋ taatoo. Mama ne ko, Mi ne niŋ naatoo paasoo, i naa maŋ naa, m be kalaŋ kiliŋ la, m be paasoo dii la i la i ye muru.
niŋ taatoo paasoo. I ye muru.
Mi ne nte maŋ ke wo alifaa ti miŋ ye a loŋ ko you will take it for granted. So from there, man foofu laa xam ne comme ñun suñoo choose, because one, duñ la dee forcer.
Yeah.
They make it clear to you. Maa forcer, ntolu moo tara jaŋ. Te we are not going to bring in that comme that attitude or that circle. But ali make sure fanaŋ, if you bring in somebody, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko you willing to go in there.
Yeah.
Dëgg la, divorce is normal. Fii lañ ko fekk. But déedéet, xaaral, xam nga lu tax ma ne is normal? Dëgg la, kenn bëgg nga dem sëy ba pare, you separate.
Yeah, ba pare nga
Kenn ñaanu ko Yàlla, ku nekk da ngaa bëgg comme paix tàggale foofu. Ëllëg, when they talk about you, na nekk something positive.
Positive, yeah,
bu boobaa soo fa nekkutee sax, comme jaloore boobu will forever stay.
Sa njaboot yi sax,
sa njaboot yi sax, they will be proud of it. Waaye gis nañ fi ay sëy yoo xamante ne tas nañ, mais sorry, but comme the way their children are, mënuñoo feel comfortable.
Yeah.
Because soo waxee ñu ne la, diw sangam yaayam lu mu fi def. Whether they are alive or not, but loolu gis nañ ko fi. So from there, man foofu laa xam ne comme lii comme du mbir mu caaxaan. Comme that, comme relationship boobu mu ngi fa. So all the time, like, when people are like, sëy, sëy, ma ne dëgg la, lu nekk wattu la. Waaye man ñaanuma ko Yàlla, may forcer suma boppa si loo xamante ne It will not work.
it will not work.
Because man tey, ku xam suma yaay, xam the kind of person she is. So may God forbid, man ma war a ñëw ne I am going to divorce. Ma war a delluwaat zero from my parents. Xoolal loolu.
Waaye xam nga, Sainabou, wax lii wax lele. Sometimes nekkul comme divorce nga dee bëgga, but daf dee dem to an extent that danga dee gis ne loolu is the only solution.
Solution, yeah.
Because Sainabou, nga sëy ak góor bu nga xam ne tamit, mooy loolu.
Yeah, joxul la cër.
Mooy joxul la cër.
You not even seen yourself.
Man moom dama dee wax ne comme góor bu nga xam ne am na fit pour taxaw pour saaga ma sax in public, even in private sax. Kon yow, you don't even deserve me.
They don't even deserve
You don't even deserve any woman. Yaa ngi understand? Because góor noo mel ak jigéen du mel ak, because yow dañ la xamal ne jigéen from the ribs she was made dafa dënga. So soo ko bëggee straightal ba mu ëppa, mu dama. Soo ko bàyyee noonu tamit du baax. Léegi yow as góor ñu xamal la loolu, ñu isi doomi jàmbur ñu dénkaane la ko. So there is a way bu nga xam ne nit su defee dara, am na yu nga xam ne sax yenn saa yi doo wax sax de, waaye am na loo ko won, next time su ko war a def sax dafa xalaat ne lii ak lii. Xam nga Sainabou, sometimes am na yu nga xam ne nit ki soo ko ko waxut, gàcce bi ak guilt bi daf ko dee rey inside bi, daf dee make sure ne next time I will not do this. Kii waxut de, waaye mun naa am nii ak nii la ko gisee. Yaa ngi understand? So am na yeneen jigéen yu nga xam ne duñ dee bëgg a divorce, waaye loolu boobu option rek lañ dee desee pour def ko, because amuñ benn pexe time boobu noonu pour lu ñoo defaat. So obviously foog ñu
Yeah, comme loolu, xam nga, comme li nga wax, make am na solo bu baax, because moo tax is like communication is key. We should know each other very well. Because dafa, man dama ko dee wax, if it is true that Hadi Jallow nob na ma man, te Hadi fekk na ma si yoon boo xamante du yoon bu baax, if that love is genuine, Hadi will try to change me into a better person. Ëllëg, if destiny do not call us, but Hadi will be proud that lii man maa tax.
I played a role.
I played a role in her. Man suma jëmmu boppa dama xam ne Hadi played a role in me. But Hadi su ñëwee si man, mu dégg ñu ne Sey Jallow daf dee taxawaalu, wala Sey night guddi Sénégambia la dee rang. Hadi nga jékki-jékki bàyyi na la, why do you leave me? Because lii lañ wax si yow.
Well, I don't do that. Like, And I don't think anybody should do that.
exactly. Exactly.
Because someone is bad doesn't necessarily mean that danga war a jógee si booram.
Te ku nekk, you have your own past.
Exactly.
You have your story.
Because yaa ngi gis ne comme time bi, I have a circle.
Maybe some of us are hijabs. Yeah. Or not all of us are hijab. Some of us are hijab and some of us are not hijabis.
Right.
But then, man, I don't see anything wrong in moving with them. Waaye they will also not influence me? Yaa ngi understand? Because man xam naa ne this is my deen and this is what Ya Allah said. And ñoom tamit xam nañ loolu de. Waaye mun naa am seen guide moo ñëwagut, but through noo dee àndee ak ñoom ak sa solin ak noo dee waxtaan ak ñoom, there might come a time lu nga xam ne ñoom tamit dañoo change. So Doesn't necessarily mean that someone is standing at Senegambia, I should not move with the person.
Exactly.
Wala the ideology of comme ne kii man maa doon ànd ak moom mu am doom, duma move ak I don't do that.
Yeah, dafa bon.
Mun naa moom mu am doom, man suma bos feeñagut. Yaa ngi understand?
Wala yow loo dee def si doon moo gën a ëpp.
Moom du ko dee def.
Dafa def ne moom bosam moo feeñ rek.
Man, I don't believe in that. I don't believe that a person is this, so I will not move with her, or a person is that, I will not move with her.
It's a very bad ideology.
Man naa gis ne kii lii ak lii la mooy def. Su ma ko si munee génnee, I will do that. Su ma ko mënul tamit, dinaa xam ne comme guardian moo ñëwagut. Waaye Yàlla su ko liyee, bés bu ko liyee rek dina change. Because say all of us were not born as hijabis. Man ku ma xam xam na ne man nekkuma woon a hijabi. I have passed through something. So man tey su ma waree ñëw fi ba Yàlla lii ma aar ma ba ma ñëwee yoon bi nii, kon man waruma judge keneen. I am not even in the position to judge somebody. Even ku nga xam ne sax da nga juddu si kër bu nga xam ne you were covering up, all your parents were doing so, you are not in any position to judge anybody.
Right.
But then also, let us not take the excuse ne kii mënuma judge because moom du Yàlla. Déedéet, no one is judging you. Nit ki su gisee ne you are going on the wrong direction, mun na laa advice, doesn't necessarily mean that the person is judging you. So loolu concept boobu nañ ko génnee suñu, because ñun ñoo fi nekk, ñun ñooy jàppalante, ñun ñooy Ba pare xam nga ñu ne keneen du ko waxee.
waxalante. Dafa important. xam nga maybe yow nooy waxee ak man,
Yeah, exactly.
But you cannot be like, "Sey Jallow, dama bëgg ngay baalu, dama bëgg," in a harsh way. That is not advice. 'Cause man dama ko dee wax, if you want to mold me, do it in the right way. Man nit laa, I have understanding.
Exactly.
Soo waxee ak man si njëkk ak teranga, wallahi Yàlla xam na ne sa kanam damaa rus pour react, because dama xam ne you did something very important in me. Fu ma munti dem, I will say it. Diw sangam de, dëgg la, maybe we don't get along, dañ dee xuloo, we do this, but at the end of the day, she's one person ko xam te plays a very significant role in my life. That is what I believe in. Yeah. So I guess lii lenn loo xamante ne ku nekk war nga si bàyyi xel. You doing good taxut ne danga baax. Because gis nañ fi ñoo xamante ne they're doing good, but they're doing it pour nit ñi wax ko.
Gis leen, yeah.
People are doing worse than that. Kenn déggu ko. Du social media, du seen waajur yi leen jur, du seen doom yi. So xam nga yow doo mën a wax kooku ne danga bon. Soo ko ko xasee sax du la faale, because kooku xam ne lu mu nekk di def si ron.
Yeah.
Moo tax nit is good for every individual, lépp loo def, let it be genuine. If you cannot do anything, let it go.
Let it go.
But Hadi is clapping for Aisha, I have to clap for Aisha, fekk àggu suma xol.
Yeah, su dul loolu dañoo wax ne man dama
Man dama ko dee wax, man I don't fake anything. Jarul maa ñëw on social media to tell Exactly, to tell people who I am.
people from the heart. Yeah.
Ñu ma xam, xam nañ ma. So if you predict me one way or the other, it's left to you. I don't have a problem.
Exactly.
But I know that everyone cannot say good about you.
Yeah, and xam nga nit ki, Sainabou, when you're living your life, live your life to the fullest. You are not living to please people.
Exactly.
When you want to please people, du dem. Please the creator that created you. Man munuma, I cannot displease my creator and please the people. Man, loolu is something I cannot do.
Right.
Yeah. So if you going with Hadi, you gotta go with her
for who she is.
If you cannot do that, then that is fine. Because I will not force someone to be inside my life. Ku nga xam ne sax, yow, maybe I will do something, I am on this direction, you are to another direction. And also, with doing that, while doing that, yow da ngaa uti lu nga xam ne da nga koo teg man suma kaw.
Yeah, but it's not done.
Man moom xaw ma keneen de, waaye man xam naa ne man dunduma pour benn doomi aadama.
Te xam nga lu ñuy wax, at the end of the day, even if you sell your kidney for people, they will never satisfy.
Exactly.
They will never get satisfied.
Doomi aadama bi doo ko Satisfy.
Moo mel noonu.
Doomi aadama bi doo ko
So certain things we have to look. Sëy dafa important.
Bu baax sax.
Dafa important. Waxuñu buñ dem. Ñun xale jigéen ñi, we are young people like you.
Sëy leen, soo leen waree sëy.
Sëy, dem leen.
Sëy leen. Soo leen gisee góor bu baax, sëy leen.
But Rafetaay tenue bi, Photoshoot bi, outfit bi, bu mu war a tax nit nga yàkkamti lu ñoo daw bee daanu.
Déedéet.
What?
Jaru ko de.
Niŋ moo wo moo borita fo i ye sii jee, paɲe wari se ke fintindi la, I'm telling you. They will tell you that is my slogan. Paɲe wari se.
War nañoo xam ne sëy mun loo fa am bànneex bi. Sëy na bu xoolal soo nekkee yaa ngi sa këri ndey sax, sa këri yaay ak sa papa, doo dee mën a am bànneex.
They push you, comme like they Do they even give birth to me?
Doo dee mën a am bànneex. So who are you to think ne yow soo demee sëy you have, ku nga xam ne you're meeting different people, you're meeting people with different attitudes.
Different background.
Yow lu la won ne yow foofu noonu di nga fa am mbégte ba dee. Waaye tamit loolu tamit, we are not saying this pour jox góor yi lu ñuy def ak lu ñuy You not take that for granted.
Waaw, they should also take that for granted. Because if you love somebody, Kooku sa yaay la, sa rakk la, sa sister la. Loo xamante du doo nangu ñu def ko sa mbokk. Why would you do it to somebody's child?
It's high time góor yi ñu man up pour taxawal leen seen jabar yi. Yaa ngi understand?
Responsibility.
Because dangaa gis jigéen bu sëy si kër tey, ñu ne, because I had this concept, nekku ne nit moom, man maa ko gis nii. Kooku mu ne when you get married, you are getting married for the family. Loolu Islam sax waxu ko, you are not getting married for the family. It's good ne nga defar relationship between family, because i ka a fo le ko musoo, i be futuu kaŋ daamiŋ, niŋ i maŋ ke noo jee bendiŋo ti, kana ke jee riisa ti. Foo fekk mu yaaxu, soo ko mënee defar, defaral.
Defar ko.
Waaye foo fekk mu neex, bul ñëw nga yaaxa ko de, subhanallah. Yow nga ñëw fekk, because gis nañ sëy yu nga xam ne am na jigéen yu nga xam ne dañ jógee si sëy, tax nañ seen mag ak seen rakk yi Rakk ak mag yi jubóo, yaay ak doom jubóowatuñ.
mënoo ñoo jubóowaat.
Yow boobu noonu, Sainabou, boobu jigéen da nga garaaw, because da nga fekk family bi ñëpp.
C'est la très, très difficile.
Yow nga ñëw.
C'est la très difficile.
Yow nga ñëw sëy, yow nga yaaxa family boobu noonu. At least soo mënee rataxal, na nga rataxal, soo mëntee defar, na nga bàyyi lu fa nekk. Xam Maandu dafa baax si yenn saa yi.
nga ne pat, maandu.
Soo defee maandu, nit yi dañ dee foog ne you have pride. It's not pride. Da nga nekk di bàyyi xel. Because man nit bu ma doon, man dama dee bàyyi xel balaa maa dugga nit. So su ma gisee ne yow, man ak yow, comme mënta dem, nuyu wante mooy nekk suñu diggante am.
Jaama ne ñooy.
Maandu. Doo warloo dugga si luñ la dugalut. Sa néegi sëy la, it's true, foofu nga nekk di sëy. Waaye when it comes to the family, luñ la fa dugalut bu fa dugga. Fuñ la oowut bu fa dem. Nekku ne da nga am pride de.
Da nga am sa boppa sax. Because am na yeneen soo ko naree start du
Ba pare it's respect. You should respect Yeah.
It will not last long.
Gis nga soo duggee nga gara gara di jaay loo mun ak loo munut, fekk loolu nekk Du mujjee.
Commencé loo xamante mënuloo ko mujjee.
Nit ki sooy dugga fee na nga commencé lu nga xam ne loolu nga mën a def. Soo ko mëntee def, bàyyil.
Waaw, eewu rek fajar. Waaw, di nuyu Aïcha, nuyu Binta, nuyu Mariama, Fatou. Waaw, ana seen yére yi, dinaa ko fóot. Bale fii, patati patata. Yow nga mel ni man fii. Yow within 1 hour, 1 hour, sona nga. Nga ne la. Ay, daa ba nga ma. Ma ne ma français ñu ne ko énergie.
Man nag kuy ñëw takka suma doom bi, dama la wax lu leer. Xale bii ku ko ñëw takka, nanga ma ñëw, na nga gisanteeg man force. Waaw. Mu mun laa wax lu fa nekk.
Wala ko ma ragaluma sëy. Man sëy laa xam, dama sëy ba dee. Ragaluma ko.
Ah, man de, man mi sa yaay sëy naa ba dee.
Waaw, so luy problème bi?
Luy problème bi?
Quel est ton problème? Qu'est-ce qu'il y a?
Yàlla baax na, nañ dem. Soo Sainabou, léegi wax nañ waxi sëy, wax nañ waxi sëy. Si weeri koor bi gis nañ sëy yu bari. So foofu noonu mënuñoo dem saa laaluñ ko.
Wala waaye Hadija, na leen bàyyi nag. Kii waane naa.
Bàyyuma.
Na leen bàyyi.
Bàyyuma.
Na leen bàyyi ñu sëy sëy bi.
Yeah, sëy sëy bi mu ngi fa. But then Sainabou, gis nañu si weeru koor bi jigéen yu bari ñu ngi sëy, masha Allah. Te comme na foo njëkkee rek nga ne sëy sunna la and you completely have your deen and all that. Ok. So léegi, in as much as yaa ngi complete sa diin, there are some things yu nga xam ne xanaa mën naa de.
Yeah, surtout ñu ngi si weeru koor.
Because nga jële sunkarool kono jaŋ, futuu jamaa keta. Bongo, they are present. Bongo mans are present. Maaɲoo ɲiŋ a kuŋo to meesoo le bi jee. Makeup be jana. Hair be fix la. Nails be fix la. If you try to talk, they think you're jealous. And it's not that. Kuu wo kuu m be a ke la, ŋa a ke n na diinoo niŋ n na diinoo ye a fo ɲaamiŋ. You understand? Because saka m be ɲiŋ sunkari kari baa miŋ kono. Ite ye naa je, Ala ye naa sii, meesoo be ite kuŋo to, bongo maanoolu be denkiloo ke la. I buka understand sa which is which. So, ntolu musoolu ɲanta ka hakkiloo tu jee le baake, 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 baake faŋ. Tooɲaa la, i la futuu luŋo i ye wo le soto. I ɲanta, bari i si paree noo le faŋ. I be nice ri.
Yeah, sa bongo man.
I maŋ i la diinoo contradict.
Because people are doing it. Na moolu je miŋ ye a loŋ ko i futuuta ɲiŋ sunkaroo kono, they don't even do any of those. I ye iftaaroo le kili, moolu naata.
Exactly.
Yeah, Hadi, I think it's very important because ak nu ma bëggee ambiance, ak nu ma bëri faraw yi yëpp, ak nu ma bëri param param. Because when I first saw this, lu ñëw suma mind was, xanaa dañu fàtte ñu ngi si weeru koor. But I also believe ne am na ñoo xamante ne they think soo ndoguwee rek, pare nañ, oor bi jeex na. But they don't know, like, it continues. Lii 1 month la. 'Cause soo ko bàyyi xel, 11 good months ñu ngee lekka, ñu ngee naan. And bii nekkul ne dañ la wax ne bul lekka, bul naan. But dafa am a specific time. Foog naa loolu dañ ko war a respect. Dañ ko war a teg ci kaw yoon. Dëgg la, no one is perfect. Man suma jëmu bopp sax, every day ñu xas ma si office bi. But the reason why I go with them is because am na nuñ ma ko dee waxee. Yeah, mënoon na leen ne sax they do it in another way round because xam naa the bond that we share. Because xam naa kenn si biti will come and do the way they doing it. Kenn du ma yuuxu si biti on a normal day. Dama jox suma boy cër to that extent. Loolu I don't Like, I don't compromise with it. But dama gis na we family, jungle ñu ne neen la. If you cannot comply with what we have, soo ko yokk, we let you go. Because xamuñu loolu. But nga xool weeri koor, nga war a oor. 'Cause man dama dee xalaat, do they even fast? Because doo ma wax ne oor nga, oor nga whole day. Si suba, am nga sa lashes si suba bu nga doon dem, or even if they're not there, bu ñu la doon gunge, ñeneen ñi they like, ñu ngi laa xaw ma zigra la, xaw ma sukuba laa la. Nga ñëw, yow, upon arrival, yaa ngi amee xef, yaa ngi amee nails, yaa ngi amee sa makeup, sa mèche, yaa ngi install. Even su nekkee glueless sax. But xanaa bi nga demee waxtu julli yooyu, were you able to do it? Kañ nga ko julli? Yow timis boobu nga ñëw, wala 5 bi nga ñëw, yaa ngi busy di nuyu. People are here, sukulal bi jaŋ, moolu be duŋ ne be finti la. What time do you have? Ñu ndogu ba pare, bongomaan yi ñëw, luy problème bi?
Dafa mel ni
Man sax bëgg naa ambiance, but certain things.
Yenn saa yi da ngaa gis during the day la bongomaan yi di ñëw. Ñun Question, ana ñun suñu ragal Yàlla?
te ñu ngi si weeru koor. Yeah.
Ana ñun suñu ragal Yàlla? Sainabou, who says ne mënuloo sëy te defuloo Defuloo dara?
Defuloo loolu. If you know you like me, da nga bëgg ambiance, xaaral ba after weeru koor. Yaaxul dara.
Même si biir weeru koor bi sax, you have your friends around. Ladies, gather leen. Loo leen mën a di, loo leen mën a foye, ngeen foye ko. Mun ngaa foye ak sa xarit yi, loolu Islam sax daganal na ko. Comme nga am sa xarit yi jigéen yi surrounding you, ngeen am fun and everybody, ku nekk ñibbi. Xam nga Islam is not here to make our lives boring. Dafa des si ñun rek, suñ ñàkk a lii daal. Loolu laa mën a wax.
Man de ma xew laa demoon.
Because am na ñun
But Yàlla xam na ne demoon naa foofu. Sabar bu correct sax gisuma ko fa. Yàlla xam na ko. Dañu dem def iftar bi ba pare, joxe comme ku nekk da nga lemal suma maas yi. Jox ñu suñu everything, lekka, parsley, the snack, the drink, you know. Hey, 'cause bi ma doon dem, Yàlla xam na ne I had this concept. I was only going there maybe to celebrate her day together with her.
Yeah, yeah.
What if man su ma fa waree fekk bongo? Because dama xam ne seytaane dafa bari doole.
Dama la jox sa ndool yi, ma dem suma yoon.
Waaw, xaaral.
Period.
Comme loolu yëpp maa ko, waaye Yàlla xam ne bi ma àggee, I didn't see that.
Yeah.
Moom si jëmu boppam dafa make up fine. Make up moom fekk naa mu make up. Waaye dama fekk mu musóoru. Def nataalam yi. Waaye bépp comme anything like instrument or something, gisuma ko fa.
Gis nañ sëy yu nga xam ne ñu ngi sëy si biir weeri koor te defuñ And she was so cute.
They're not doing anything. Plain natural.
She was so cute. Mu ngi muuru bi si kaw ba si suuf. Def lu simple, sol couleur bu white.
Yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla jàppale rek.
Mu ngi cute because ñu xam ñu am na concept bu ñu am mooy suma xew bi, suma make up butee wala suma defetee sabar wala suma defee nii.
Ñee dama
Suma morom yi dañoo wane man dama lii, dama lii. Waaye gis nga Sainabou, sëy buñ takka si lu tuuti, sëy boobu moo gën a barke.
Moo am barke.
Ñaata sëy lañ fi gis ñu nga xam ne they do everything, reception, whatsoever.
Def nañ ko fi.
Si ëllëg si nga ñëw dégg 6 months, 3 months or what, 1 year.
Ñu ngi si kër
bi. Sëy bi jeex na. Léegi loolu yëpp is a waste. Ba pare jigéen sooy sëy bul nangu kenn influence la. Sa jëkkër seetu sab yaa ko xam. Moo tax men tamit, be honest to the woman you're going to marry.
Yeah, loo mun wax
xamal ko ne lii nga am. Di nga gis si ëllëg si da ngaa gis jigéen bu nga xam ne mun naa lii, mun naa cover up for the husband si family am, because da ngaa gis am na yeneen jigéen yu nga xam ne ñoom duñ dee bëgg a def programme. The family calls for it. Waaye man gis naa jigéen bu nga xam ne dafa taxaw mu leen ne soo leen di def programme as my family, ngeen génnee seen xaalis, suma jëkkër amul xaalis. La la nekk di consider, because xam na ne moom su paree sëy bi, moom ak jëkkëram ñooy dëkka. Seen dundin fu ñu koy jëlee, suñu waree jël xaalis bi yëpp yàq ko benn bis. Because yow soo sëyee tey, ëllëg nga war a dellu sa famille, nga ne leen may ma lii, maanaam suma jëkkër amul lii de.
Lan la ñoo wax ak luñ fi spend yëpp.
Waaw.
Ñoo fi def lu fi kenn defut.
Lu fi kenn defut. Ba pare ñu ngi nii, lu ñoo lekk amuñ lu ñoo lekk. Su loolu dafa jar a bàyyi xel ngir benn bés.
Life after marriage.
Benn bés bu mu tax nga yàqa everything you, all the savings you have. Gis nañ ñu nga xam ne sax dañ dee dem jël bor pour Xew.
xew.
Loolu it doesn't make sense. Amul benn njëriñ. Nit ki daal na nga content su lu la Yàlla may. Yàlla nii la la may. Yàlla benn bee la la may pour nga reyal sa jabar si bési sëyam, ah. Reyal ko ko ngeen sëy. Gis nañ sëy yu nga fi xam ne am na ñuñ taxa sax te doo ko yëg. Yow da ngaa jékki-jékki daal nga dégg ko mu ne la sëy naa. Guru la yóbbu dawri jabar bi, ñu takka jabar bi, macha Allah, yëpp pare na. Gis nañ fi jigéen yu nga xam ne Alquran rek lañ dee accept as seen dawri, seen sëy yaa ngi neex ba bugga dee, mu ngi ratax. So why not us? Ñun tamit mën nañoo def the same thing. Sëy bu nit yi di wax, nit yi moom, nit yi moom, nit yi moom. Yow mën laa stop nit yi pour wax.
From saying something.
People will talk. Yes, people will talk and people will say everything. But yow daal na nga xam li nga xam. Yow looy def, defal ko nit yi. Yaa ngi koo def pour sa borom. Yaa ngi understand? Te jigéen sooy sëy, sa biir sëy, sa aljana nga faa wut, because dañ la lay wane sa sëy, sa jigéen sa aljana mu sa ron tànki jëkkër. So now niŋ i maŋ ite kee buuñaa, Moolu be miŋ fo la banta, ite be wo le ke la. Yow yaa nangu góor bi def lii, yow yaa
Moo is good, jigéen nga nekk a lady of your own principles. Bul nangu kenn si biti authorize wala di la govern.
Am na ñu nga xam ne lu ñoo nangu seen kër yi, yow xaafu nekkuloo di ko nangu sa kër de, waaye dañ laa ñëw ñu ne yow yaa nekk di nangu lii, nga nangu lii. Yow tamit soo nekkee beneen borom benn noppa.
Yes, But my dear sisters, this is very sad, please.
de follow, follow de.
Weeri koor bi, a leen ko jox cër.
Bu baax sax.
A leen ko jox cër. Comme, we're not stopping anybody from doing what you want on your wedding. Dëgg la, ñun we even saying it. Kenn xamul ëllëg. Dëgg la. Ku nekk bëgg nga comme sa bés bi you have like the best joy ever. But if you know da nga bëgg ambiance, please, a leen bàyyi ba after weeri koor, yàqu dara. Yàqu dara. To me, yàqu dara. But you cannot be like, dangaa sëy si weeri koor, nga indi bongo, nga indi lii, nga indi, with all due respect.
Kenn xamut.
Xalaatal yow, even if you feeling good, what of your neighbor? Consider your surrounding. Consider those people. Dafa kii, dafa kii, please. Suñ fi naree wax, fi la ñoo nekk ba abadan. Ba ëllëg, we will not even complete it. Ñu ñoo signal time is on our side. Auntie Hadi, balaa ñoo dem, what advice do you have for them? Suma mbokk yi, our fellow sisters, please.
Ok, man lu ma am pour wax mooy, comme first, si fu ma njëkkee rek, mooy choosing a spouse. It's really key. Dañ ko dee caaxaane, but loolu, it goes a long way. Because loo dee choose as a spouse moo dee reflect sa doom yi. Mënuloo bugg a doomi imaam, nga dem takka sàccakat. Mënut a possible. Mënuloo bugg a doomi lii, nga dem takka, nga dem sëy ak tuxkat wala nga dem sëy ak naankat. It's not possible. So na leen choose suñ spouse yi wisely. Let us choose wisely. Xaalis bi is the last thing. Nam bàyyi loolu mu dem si gannaaw. You understand? Xaalis bi is the last thing. Money. Money is important Man sax bañuma xaalis de, waaye suñ ko bëggee jiital rek du baax.
my friend. It's my friend,
So nañ ko bàyyi nii. Waaye waxuma leen ngeen sëy ak nga xam ne mu leen di toppatoo sax de, nga xam ne dangaa jóg sax loo leen di lekka doo leen ko am, waxuma loolu de. Man I am not waaw, wax fële.
Waaw, xam nga soo waxee fii,
If you're getting married, Get married to someone ku nga xam ne yow sax xam nga ne mun na laa amee.
we break it down.
Waaw, kooku noonu
dina la suturaal, sa ndoom yi duñu xiif, duñu ñee kenn. The basic things as a parent, yéen a ngi ko provide. Foog naa loolu mooy kii.
Yeah, Sainabou, loolu la. So nañ bàyyi xel loolu noonu tamit bu baax. Ba pare weeru koor nañ leen ko jox cëram. Ñàkk a sol mees one month yaxalu la dara. Gis nañ ñu nga xam ne nekkuñ di sëy sax, waaye seen dundin yëpp ñu ngi sol mees. Nga gis ñeneen ñi solal la mees ak seen tubéy, nekk TikTok di la jàngal Quran. Ah, subhanallah, my sister, yow tamit nag. No one is stopping you from reciting the Quran. Yes, weeru koor dafa ñëw fi pour change ñu. Am na ñu nga xam ne nekkuñ ibaadu, weeru koor daf day ñëw fi pour ibaadu. Daf leen dee gis sax ñu encourage leen. Waaye yow mënuloo def sa tubéy ak sa mees nga ñëw taxaw nga ne dangaa read Quran.
Wala di beautify.
Is as you're mocking Islam and loolu noonu
you're doing this, you're doing that.
Yes. It's like you're mocking Islam. Danga gis ñu nga xam ne ñu ngi hijab sax, waaye ñu make up la di def, yaa ngi, you are reciting Quran, yaa ngi style, yaa ngi xeelu, yaa ngi mocca laamiñ.
Loolu si music rek lañ ko xamee.
Who does that? You don't do that. So nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Man de personally loolu dama ko dee encourage mi, dama ko dee wax, ñu ngi nii. They can bear me witness for that. Dama la ko dee wax. I post onto ñoo xamante ne they natural when reciting the Holy Quran. But if you dare to beautify yourself, yaa ngi maa def nii, duma ko dee xool sax. Because su ma leen dee wax, kii daf ñu paree yab. Because we know this is not what we want. If you like, xale boobu, ku ma dee ooyee suma doom, nga ne ma yow da nga yabaate. Xale bu ñëwoon Gambia.
Xale bu ñëwoon Gambia.
Waaw, moom ak kii.
Oh, okay, yeah.
I love that girl. Su ma ko gisee, ma ne leen suma doom mi ngi, mi ne ma yow da nga yabaate. Ma ne ko Yàlla xam na ne I love this girl. Because from her appearance, man musuma gis ku wax ne gis naa ko fu mu make up wala gis naa ko foo xam ne mu ngi preach wala mu ngi jàngal Alxuraan di style. Anything that she is saying, comme you feel it like the girl is happy sharing her knowledge with people. The girl is happy telling people what she knows. She's been down to earth, sharing it. Lii lañ bugga. Dëgg la, we cannot all be the same. Hadi xam na ko, ma xaw ma ko. There is a way of her teaching me. Aisha ak Mariam xam nañ ko. Ñoom tamit the same thing. But you cannot be like, man maa ngi dem daara wala sëy xamut, I have to be harsh on her. If noonu la, most of us will not be here. Please, my dear sisters, man de suma wax lu sori, but Yàlla xam na ne if you want to say during weeru koor, do it as it is expected. Bu dee mun loo jàngal Alxuraan, mun loo ko def muuma, bàyyi ko ba after weeru koor. It's just a month. Benn month kese la. Fii la ñoo gën a get close to our Creator. Mu jégal ñu si suñu baakaar yi. And we all wish to continue what we're doing hereafter. Because 11 months, xalaatal, they're not stopping us from doing anything. The fact that they're preaching every day, lii la Lislaam wax, lii la ñu Lislaam santaane. Even if we're doing it, comme it is lesser, but weeri koor, we still buckle up to do more.
Yeah, more.
So yal na ñu si Yàlla jàppale, yal na Yàlla nangu suñu oor yi, you know.
Dëgg la, it wax yombul.
Ñu dee sàcc ndox, yal na leen Yàlla jégal.
Amiin yaa rabbi. Xëy na jaar na si, man yaa
Sa maasi.
Man loolu I don't do it.
Clean.
Wow. Okay. Before we go, we have this service that we offering. Képp koo xamante ne am nga an occasion, muy reception, muy birthday, muy wedding, xam nga, Islamic conference, press conference, nga soxla ñu la fa cleanal, service is available. Yeah, mun nga ñëw contact. If you know tam, comme bëgg nga arrangement, ñu la ko organise, Hadi, mun ngaa joxe number bi.
My sexy cleaner.
Di bel caaxaan. Xam nga, a lot of people are using Qcell and Comium. Mun ngeen a joxe Qcell and Comium.
Yeah.
Déglu leen, jël leen ko, jël leen ko.
Joxel sa contact.
Déedéet, man bokkuma si, man maa ngi sa secretary. I'm their secretary. You do secretary, I'm their manager. You do bookings through me.
Okay.
So, joxel number.
The contacts are on the flyer. So if you just send it to them, they'll get it. Yeah.
Waaw, baax na. Dinañ share flyer bi. Di ngeen ko gis on our social media handles. Di ngeen ko gis. Képp ku ko soxla nag, mun nga ñu ko. Weeru koor bi sax soo leen ko soxla, you tell us. We even do cooking.
My sexy cleaner. Cooking yu saf moom.
Waaw.
Cooking yu saf sax.
Yu saf.
Waaw, waaw. Ba pare dañ dee trainer sax, dañ dee jàngale because dañ dee gis jigéen ñi nga xam ne dañ dee sëy. Mënuñ Yeah, mun ngaa ñëw ñu jàngale.
Xamuñu, mënuñu.
Bul rus de. Don't feel shy.
Bésu Korite sax.
Sometimes it's not your fault.
You need it.
Yeah, I understand.
Our services are Are open.
So come.
A big shout out to you, Nadino. Thank you so very much.
Yeah.
Xam naa suŋo ye noo le ndeysaan. Mooro miŋ ye a loŋ ko buka suŋo la wo le wo ti. Yeah, a baraka baake. And Hadi, thank you so very much. Till we come your way next time. Ramadan Mubarak, Ala maa suŋolu niŋ saloolu muta la.
Amiin yaa
Niŋ minnu fanaŋ maŋ a maa bii, Alamaa Ala ye i la jaŋolu sooneyandi.
Amiin.
Minnu be lopitaani fanaŋ, Ala ye i so jaata kendeyaa la. Minnu be taama dulaa kayiti kuwo be koleyaariŋ, Ala ye a bee sooneyandi.
Amiin.
Fondinkelu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i taata le pour que ɲinindiroo ke, bari Ala maŋ a natu, Alamaa Ala ye i so laajaŋ baa la. Ntolu miŋ fanaŋ be jaŋ, Alamaa.
Kaatu i maŋ soŋ ka futuu.
Alamaa Ala ye i so siimaa baa la aniŋ jaata kendeyaa ye. Ala baraka baake fo waati doo.